Problème boobule wàcc ba li nga xamante moom moo di décision bu COUD jël di xamle ni dañuy tëj li nga xamante ne moom moo di restauration yooyu. Loolee nag bokk na ci li nga xamante ne nii ñoom ñu doon def, bëggoon def journée ngénte tubaab. Problème bi foofu la démarré ba ñoom ñi takk der yi ñëw fekk leen. Ñu ngi xamal sax baaraka ni bi takk der yi di ñëw, ñoom nekkuñu woon di manifester, dañoo toogoon. Donc bi ñuy takk der yi di commencé di leen attaquer sax, ñoom ñu ngi yëkkati seen loxo di def bras croisé, di xam le ni que ñoom dañoo xiif, taluñu xeex. Mais gis nañ ni ne que force de l'ordre yi dañoo am accès ci biir campus social bi ba dugg fa. Kan moo leen ko jox, kan moo leen jox autorisation ñu dugg, des naa leer. Donc mu nekk situation ba nga xamante ne ni ba mu am ci benn ndaw bu tudd Abdoulaye Ba bu wàcc liggéey ci anam yu nga xamante ne nii njortees nañu ne que moom itamit ci situation universitaire bi foofii la faatoo. Ñu ngi ñenn ñi jàpp nañ ne que force de l'ordre ñoo ko torturé, dóor ko ba mu ñàkk bakkanam. Information bu exact amaguñ ko ci, waaye loolu lañ jotagum pour l'instant. Am na ñoo xamante ne jëlee nañ ci ay blessures ci bërëb bi nga xamante ne dañ fay sàkkoo xam-xam, baara.
Wallaay wallaay, muy mbir mu metti, ñu koy jaale ay mbokkam, di ñaan Yàlla yëf yi yem fi. Ndax ku xam histoire université xam ne tout le temps day demee nii. Li koy waral mooy idéologie yu bare bare bari yu wuute, ngëm-ngëm yu bare bare bari yu wuute, xeet yu bare bare bari yu wuute, motivation yu bare bari yu wuute. Ñii politique bi nuy gëm ak ñële politique ba nuy gëm, pour nu àndandoo muñandoo dara yombul. Pour ñu àndandoo aussi di xeex dara yombul. C'est toujours à l'encontre des intérêts des uns et des autres. Moo tax milieu la boo xam ne bii kenn mënu koo maîtriser mbaa nga neutraliser ko. Léegi université dafa am ay daayira, day am ñuy wasifa, am ñuy xadara, am ñuy sikkar, am ñuy werd. Donc loolu boo leen boolee ci benn marmite day exploser. Ba démb man maa ngi réfléchir avant affaire bi am. Maa ngi naan ah, au moins cette fois-ci force de l'ordre yi yoruñu balu fetal comme yi fi daan am. Ñu ne kët am na ñu ci rax, tiire nañu bal. Ñu dem ci balistique yi xool ba xam armée la wala kan la ak ku leen jox ndigal yi. Yooyu yëpp dama ko doon xalaat démb. Mais façon dee yi bari na, façon deewin yi bari na, mais infiltration bari na. Ñii itam mën na am ñu def ko ñoom itam. Ils peuvent avoir peur de leur sécurité ñoom eux-mêmes, ñu réagir aussi. Donc nanu enquête xam kan moo ko def, ñu sanctionner ki ko def, mu soulager xale yi. Seen collègues yi aussi xam ne dafa am fu nu war a mën a yem. Bu fekkee dañuy bañ li fi daan am am fa, nga seetaan leen bañ faa dugg, ñu taal lépp itam. Peut-être am nga droit sax dugg, mais am na doxalin ak dialogue, waxtaan ak ñoom. Kenn ci chef yi déplacé wu dem ci xale yi wax ak ñoom. Waxtaan wi jiitu mooy état bi jël responsabilité am, toog ak responsable étudiants yi. Ne leen da ngeen a bëgg ñu rappel leen li fi nekkoon. Ñu ne waaw, ñu ne ñaata la? Ñu ne mat na 500 000. Ñu ne leen comme da ngeen di fayu nangam, kenn ku ci nekk danañ jël sa 3 weer booleel la ko ci. Waaye lépp mënut a nekk. Ñu ne lu tax lépp leen soxla? Nga leen def leen ndànk. Ku la jox ñaar ak ñett, bu ne laa naa la jox ñeent ak juróom, di nga ko gëm. Nan leen toog ñu waxtaan, wut loo xam ne lii solution lay doon pour xale yi dem ñoom itam dem continuer seen njàng. D'accord, palaatu 100 francs añ, 100 francs reer, 10 dërëm ndekki yomb na. Waaye jafe na. Yaa leen jàngloo. Benn dongo daara buy manifester amul. Yaa leen ne du ngeen defee lii danaa leen jox lii. Bu ngeen àggee fii danaa leen wutal liggéey ngeen demee nii. Danoon nekk ci bunt boo xam ne seeni way jur pendant 20 ans ñi ngi sonn ci ñoom. Ca jardin d'enfant ba la ñu tàmbalee, dem primaire, di yóbbu, di xotti, di leen anniversaire. Maanaam kenn ku ci nekk sa parent booy ak si université ñàkk na ci yow 1 million wala 2 millions wala 3 millions.
Kon ñoom ñi ngi ci benn stress boo xam ne ndax danaa liggéey, xale bi may bëggante, ndax duñ ko nangu ci man, nu may def ba takk ko. Seen xel moo nekkatul ci ñoom ni mu waroon a concentré woo ci seen liggéey, parce que xam nañ ne dans un an ou 2 ans dañuy casé wu. Ils vont sortir, dem am ay liggéey. Loolu aussi wutuñu ci solution. Damay wax toujours ne li ñeneen ñiy def mooy en tant que étudiant da ngay jàngaale, di liggéeyaale. Entreprise ba ngay dem di fa liggéey di la fay dara ci sa salaire bi nga war a am bu ëllëgee bis bu la embauché. Ngay miin si entreprise ba. Mu choisir ne man communication laay def comme Walfadjri, mu dem sesti, dem ci yeneen équipe kii de presse yi. Seet fa 20 boy, ne leen dama leen di jox seen bourse ñaata la, bu ne 50 000, mu leen dinaa leen dooleel kenn ku nekk 100 000. Seen njàng mën a neex, mais nag fu 16 heures jot da ngeen di ñëw liggéey ba 23 heures ngeen ñibbi. Bu weer dee ma fay leen. Ñu miin Walfadjri. État bi dimbali Walfadjri, parce que moom dimbali na état bi, te xam na ni 20 personnes yii ku ci baax doo fi jóge, te boo paree da nga fi toog liggéey ba lin la lebaloon mat nga doog a dem. Wala nga am benn proposition ailleurs, ñun la temps lan la fi jot a jox bi ngay jàng, amel nga nu 3 millions, boo ko mënee fay nga dem sa yoon, nga libre. Mi ngi mel ne rek nga jël say employé, wutal leen terrain, tàmbali ko tabax, dafa leen contrat CDI. Garde nga leen pour toujours.
Bien sûr.
Seen xel dal na, ku leen woowoon tey leen fay million duñ dem di fi bàyyi seen kër googu. Donc pexe yooyu yëpp gars yi defuñu ci dara, danoo bàyyi xale yi daal à leur merci, bàyyi leen di leen seetaan, di leen politiquer.
Oui, politique bi aussi.
Waa léegi Ndeye Gueye, Fatou.
Waaw.
Ana doomi opposant yi d'abord? Ñi ci pouvoir bi jarta laaj.
Kenn waa jarta.
Ñoom ñépp ñu nga bitim réew. Léegi kan lañ fi gis ci université yi, Montpellier laak Canada laak France ak Amérique ak fu mën a doon? Mas ngaa dégg manifestation am fii ñooñu solidaire?
Non, dañ ko dul tax.
Ñu ne lu xew, ñu ne ah, booy yi nekk Montpellier de nee na ñu ngi solidaire ak seen morom yi nekk fële. Man sax gis naa ca doomu diw politicien moo jiite ko li lutte ba.
Lutte bi, oui.
Ñoom ñépp dem nañ seen yoon. Bourse réew mi la ñuy séddoo, bralon yeeg bagages yi, ni ñuy séddoo assemblée bi, ni ñuy séddoo présidence bi, ni ñuy séddoo primature bi, ni ñuy séddoo direction yi. Fu xaalis am ñoom seen biir ñoo koy séddoo. Ku fi mën a nekk nag noonu rek la mës a demee. Xanaa ñii rek, ñii fii rek duñ ay étudiants. Bitim réew anañu? Parce que ils sont à l'aise.
Si.
Dañ leen a dimbali, di leen may lu leen neex, di leen defal lu leen neex.
Accompagner leen.
Donc ñii itam nañu xool lii, c'est dangereux lii nuy foyee nii. On joue avec le feu. Ñii mën nañ ko def, waaye infiltration mën naa am de.
Ah, ñu infiltrer force de l'ordre.
Mën naa am.
Lépp mën na ca nekk.
Mën naa am. Kiy yàq moom, lu mu gën a garaaw gën a bon moo ko gënal. Te mën naa nekk ci position bu ne nag. Cas bu ne mën na faa nekk. Bu ñu demee ba ñuy jëli bool, ah, ñoom sax ñoo daan tëgg bool yi, tey ñu yor ay bool taxaw naan dañoo bëgg a lekk.
Waa, ci bool yooyu sax, Baara, balaa nga cee sori, parce que gis nañu ñëpp ñu ngi interpellé gouvernement actuel. Gis nañu étudiants yi bu nguur gi fi nekk tey daañ mën seen ay combat, ñoom ñoo daan nekk ci kanam. Tey jii nii ñu ñëw ci nguuru Diomaye ak Ousmane Sonko, ñu amaat même fait yi ñu daan reproché yeneen gouvernement yi. Problème bi fan la war a nekkee exactement?
Seetlu nga, éternel recommencement la.
Donc c'est dommage.
Gars yi moom Danañ dikk pour falu. Danañ la dig monts et merveilles ba nga fal leen. Mais bu dikkee ci les réalités du pouvoir taxaw, ñu reculer. Man gis naa sax lu Sonko doon def ñu di ko sikk. Mooy di wax li xew. Transparence boobu. Lu baax la. Lu baax la. Mais day toll foo xam ne fii aussi da ngay dem wax ak ñoom réalité bi. Te bàyyi ñi fi nekkoon la, ñi fi nekkoon ñoo ko yàq. Xam nañ ko. Moo tax ñu fal leen yéen. Réew mi, il est crédible. Li fiy génn ci population bi rek Financement local bi, impôt yeeg yi ñu wax yooyu yëpp di ko ramasser, port beeg fu mu mën a doon, am nañ fa ay rentrée. Li ñuy am ci pétrole ak zircon ak or ak yooyu yëpp, même bu dee nax nañu ca contrat ya. Le peu ban cay am. Soo boolee loolu lépp, war ngaa toog wax ak xale yi, ndax ñoom ñoo war a nekk dans les conditions sine qua non, parce que ñoo war a yor réew mi déwén.
Effectivement.
Ñooñu war nañu am bopp, war nañu am xam-xam, war nañu compétitif. Sinon bu ëllëgee ñeneen ay jël réew mi ñëw nangooti ko sunu ay loxo. Donc ñoom nanuy waxante xale yi, wax leen li xew, te mu bañ a nekk daray politique, bañ a nekk daray gaaruwaale. Da ngay ñëw ne ñu ngi góorgóorlu. Yéen itam il faut ngeen jàpp ci. Lii mooy seen problème. Nan leen ko defee nii. Waxtaan ak ñoom, convaincre leen, ñu dem continuer seen liggéey ñoom itam. Là danañ mën a muñ.
D'accord.
Voilà.
Am na solo. Ndeye Guèye, ban jàngat ngay def ci li xew fële ci université?
Waa, di leen jaajëfalaat encore. Université li fa xew, boo koy xool, yow da ngay dem finalement doo xam sax lan nga war a wax yow à la fin. Ndax dañ ne université, teg ci ñu ne daara ju mag ji, jàngukaay la. Te man benn côté li ma ciy gën a naqari ak li ñi ma ciy gën a yërëm mooy ñi nga xamante ni ñoo jigee ci région yi ñëw fii. Ndax université du ñi dëkk Dakar rek fa nekk. Bari na ñoo xamante ni ñi ngi jóge ci région yi nekk fa. Dañ kiy xam ay nit wala nga xam sa mbokk boo xamante ni kum xam la mu jóge fa. Des fois am na ñoo xamante ni duñ bëgg sax loger wu biir université. Dañuy préférer ut seen mbokk boo xamante ni mi ngi foofu à côté, ñu nekk fa di xëy di jàngi di wàcc. Mais tey ji bu ñu demee ba université nekk xeexukaay, bu ñu demee ba université nekk rayantekaay, bu ñu demee ba université nekk foo xamante ni bërëbu politique la, ndax je pèse bien mes mots, léegi université politique moo fa ëpp doole ko jàng. Xale yi dañuy politique carrément. Mooy war a problème yi am. D'accord, war nañ ko mën a régler à l'amiable diggante ñoom ak nguur gi ak di nga xamante ni ñoo seq wàllum jàngale mi. War nañ ko mën a régler ci benn côté, mais pour ñu régler ko mën na yomb, mais mën na bañ a yomb. Ndax am ñoo xamante ne tey ñi ngi ànd ak régime bi, ñi ngi ànd ak régime bi fi nekkoon. Léegi genre yi bu amee, ñi nga xamante ne ñoo ànd ak régime bi fi nekkoon dañ ciy profité ci biir. Problème bi du fa jóg. Man dama toog ak ay étudiants, fekk ñu toog ni di waxtaan, may expliquer man leen yéen lu waral université tey jii lépp loo xamante ni luy rayante la wala lu ñaaw ñu ñëw xëpp ko waa université. Bu ñu waxee ngeen naa force de l'ordre yi, man nee naa leen ànduma ci benn force de l'ordre dugg ba ci biir université. Gaa lii du buleet, am na fi, amati na fi. Mais ak nu mënti demee mën nañoo yem ci biti, wax ak xale yi. Bu xale yi su fekkee def nañ lu dul yoon, ñu teg leen ci yoon. Seetaan naa benn vidéo, xale bu góor boobu xaw ma fan la mujj. Mais dóor yi ma gis ni di ko dóor, c'est pas xaw ma, mais li ma gis man vidéo yooyu, kooku dóor yooyu bu continuer bu faatu wulit dootul jariñ ay mbokkam. Te pourtant ay nit ñoo taxaw ci kaw di ko filmer, ñi filmer ñi ngi yuuxu ñoom en même temps. Ndax dóor yi metti. Kon ak lu mën doon, pour man mën nañ koo régler à l'amiable, waxtaane ko. Nit man mën naa concevoir lu ne ba mu des lekk ak naan. Doomu aadama boo ko xañee lekk ak naan, xañ nga ko léppam. Tey boo demee ba gis ab étudiant gàddu bool naan damay màjjaal, mais loolu du image bu rafet ci biir Sénégal. Te Sénégal ñun dañoo am loo xam ne dañu koo bàkkee. Am loo xam ne daf fee nekk foo xam ñu ne Sénégal pays teranga la. Sénégal foo dem di nga lekk, di nga naan. Tey Sénégal boobu moo wëlbatiku seeni doom ya nekk université di jàng ñooy gàdduwaat bool di dem di màjjaal pour lekk. Est-ce que kon Sénégal bi ñu doon wax moo fi nekk? Est-ce que kon Sénégal boobu la?
Ak Coupe d'Afrique gu bërki démb bi rek.
Xoolal li fi xew yëpp.
Fête de la jeunesse, ñëpp nekk benn.
Ñëpp nekk benn. Ambiance kafre Sénégal baara loolu lañ ñu xamee. Sénégal boo xamante ne Sénégal ba ñuy wax naan ñu naan dëkk bi ëpp jàmm, Sénégal ci la bokk.
Démocratie.
Dëkk bu ëpp démocratie fii la. Te ñun nag dañu am richesse boo xamante ne yombul nga dem ci beneen dëkk gis ko fa. Ñun Sénégal dañoo am Serigne Touba, am El Hadji Malick, am Bou Kounta, am Limamou Laye, am Baye Niass, am keneen ak keneen ak keneen. Kon ñun lu ñu am yombul. Kon am na loo xamante ne bu ñu koy def war nañ ko di xool, war na condamné wu ma kenn nag. Mais dafa am loo xamante ne dafa rafetut. Étudiant ay xale lañ, dañoo ñëw pour sàkku sa xam-xam te ñoo yorum réew ëllëg. Tey jii ku fi nekk ministre wala nga doon président jaar nga foofu ci ñoom.
Waaw, xam nañ lépp.
Xam nañ lépp, xam nañ li étudiants yuy dund. Man dama ni ñoom amul lu dul seen bourse yi, mu bari mu néew moom lañ am. Ku leen ko yokkulul bu leen ko wàññil, boo leen ko joxulit xoolal nooy waxtaanee ak ñoom ba am. Gis nga mag ñi nee nañ Ki la jox ndékki, bu la diggee añ nga bañ, doo ko weddi.
Alors.
Buñ toogoon waxtaan ak ñoom, trouver benn terrain d'entente, ne leen yéen kat ginnaaw lii ngeen di kaas, mais jàpp leen ci lii, li ci des ñu xool comme ni nga ko waxee, waxtaane ko. Mais pas ay force de l'ordre ñii di taal fii.
Te naturellement dañoo bari frais.
Mi ngi noonu.
Dañu yor ay scooter, di soxla essence, di soxla connexion.
Bien sûr.
Am ndey ak baay. Kër gi nu dëkk ci Ndakaaru di fa jaar par week-end di fa lekke, am na lu war ak seen digganteeg ñoom. Xëy na sax am nañ coro. Ndax ñi ñuy wute liggéey noonu la ñuy wutee jabar aussi. Kii génn nañu maak moom bi ñuy étudiant. Pendant 4 ans maak moom ñuy génn. Yooyu yëpp frais la yoo xam ne yi xale boo ci joxoon 300 000 bu weer dee du doy. Kon lu tuuti li nga xam ne lii moom la ko ñëppi xase, kenn du ko dimbali, am na bourse waaye nanu may. Wooteem bi bari na.
Kenn dootu ko jàppale.
Bu munta jàng na dellu si boursam bi fu mu koy def. Kon nag lu mu tuuti tuuti jox leen ko.
Te baara li ci gën a garaaw mooy ki nekk Dakar sax amul problème boobu, ndax kooku ay parents peut-être mën nañ ko comprendre, mën nañ ko jàppale ci benn côté bi. Mais ki ne village, su fekkee sa yaay yow loxoom jotul ginnaawam, da ngay xalaat ne man bourse bi kat su ma jotee bu dee 100 francs sax dinaa ko yëkkati yónnee sama yaay, wala ma yëkkati 100 francs yónnee sama papa mu jàppale ko ci biir kër gi.
Waaw. Force.
Yow li ci des da nga koy jël tracé ko diggante sa besoin yi di yaa fi nekk, di nga jënd say propre besoin.
Mais
Say soxla
di nga sangu, waaw, di nga sol yére, di nga def leen leen Mi ngi noonu.
Fascicule yi ngay jënd.
Surtout mode bi.
Mode bi.
Dàll yi ngay gis ci internet bi.
Mais gis nga
Tubéy yi, jean yi, chemise yi, am na yoo xam ne ñemewu ko sol sax sa morom yi.
Doomu aadama rek charge la. Yow sa jëmu bopp rek yow charge nga déjà.
Charge la. Watu rek.
Mi ngi noonu, nga war a jënd leneen ak leneen.
Toilette,
Léegi yow loolu buñ la ko xañee du la neex.
Gis nga jigéen ñi li ñuy daj.
Oui, dafa metti de.
Non, bar nit yow sa wàllu bopp rek déggoo ma la charge nga nga bëgg cee teg keneen ak keneen.
nga wax nga Wax nga dëgg, waaw.
Te yow yaakaaroo ci lu dul weccet si may am ma mën cee def lii ak lii ak lii. Gis nga weccet boobu buñ la ko xañee baara, foog mu naqari la.
Bien sûr.
Foog mu metti la.
Te am na ci ñoo xam ne buñ xasee ba ñëw université, bëggunoo tegati kenn benn coono. Même bu dee mbokk bu jege.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Redevabilité bi ñuy moytu. Ñii kat Ba may jàng ñoo ma yoroon.
Ba ngay jàng maa la yoroon.
Waaw.
Léegi nag man seen otage laa. Lu ma am tey dañuy dikk toog. Donc bëgguma kenn di takk ci man, di lang ci man. Kon nag naa xos loolu sama bopp. Xam nga loolu itam lu metti la. Yow yaa ngi tàmbali siisaate wala ngay bañaate wala ngay dàqaate pour bañ ku lay sonal ëllëg. Te xëy na sa mbokk la wala sa xaritu waajur.
Waaw.
Bu taxee nga retiré wu, donc dootoo mën a muñ dara dara dara, parce que da ngaa soxla le strict minimum pour bañ a dem foofa. Ndax yaa ngi naan lee ma laal liggéey, lee ma laal salaire. Kon du ma teg kenn charge, alors que mënoon nga sax tegu ci kaw ñooñu rek. Di fa lekk, di fa naan, di fa fanaan, boole dem di jàngi. Booy xëy sax boo amul dara, borom kër gi wala jabaram yëkkati benn téeméer jox la nga jël ci kaar yi dem jàngi. Boo liggéey boo tekkee, ñooñu itam bu ñëwee nga delloo li nga mën rek. Waaye boo ko bañee nag ne maa yor sama bopp. Fippu bu tardé amee rek lépp yëngatu.
D'accord.
Dëgg la, am na ñu amul fenn fii fu mën a dem.
Waaye Bara, gis nga tamit benn côté daf cee am. Est-ce que tey jii tolérance boobu am na ñoo xamante ne mën nañ accepter nit koo xamante dafay ñëw dolleekuwaat ci ñoom beneen charge? Am na ñu ko mën a accepter. Yor ba yor ay doomu jàmbur yoo xamante ne, ndax am na ñoo xam dañ naan doom da ngay jur, xamoo ëllëg kan lay jariñ.
Lay jariñ, waaw.
Mën nañ laa yor, yoral la sa lépp ba ëllëg nga teg. Yow yaay toog boo amee ngor ne ah man kat ba may jàng kër diw laa nekkoon. Defaloon na ma nangam, defaloon nangam.
Ana ña ma yoroon daaw gisatuma leen. Du ma yor kenn.
Mi ngi noonu. Mais am na ñoo xamante ji mënuñ loolu ci nit. Am na ñu mën nit nag, am na ñoo xamante ne mënuñ loolu ci nit. Mais man li may waxaat mooy tey jii régime bi fi nekk, xale yi tey jii taxaw nekk université di jooy lekk, di jooy naan, di rayante ak ñi nga xamante ñoo force de l'ordre. Régime bi tey xale yooyu ñoo leen faloon. Xale yooyu ñoo taxawoon ne ñoom la. Xale yooyu ñoo jaraloon jël seen bakkan tay la ko. Kon nañ waaw, ñenn ci ñoom, majeure partie bi, ndax boo xoolee moment boobu li fi jaar bari na.
Ñenn quoi ci
Di ci ginnaaw li fi xew yëpp bari na. Xale jeunesse boobu tey moo fi nekk ba tey. Changé wut, même jeunesse bi la. Kon nañ leen gestu, nañ leen jàppale. Nañ toog waxtaan ak ñoom. Ndax mag ñi dañ naan na ko nañ ko def boo ko gis nañ ko waxtaanee moo ko jëkk.
Ah man de loolu laa d'accord.
Bu ñu waxtaanee solution day am, fu waxtaan am solution day génn. Ñàkk waxtaan mooy li nga xamante ni moo baaxul, mais bu ñu waxtaanee solution dina génn, ñu jàppale leen.
Léeg-léeg nga dégg ku ne seen salaire tardé wul, ñu ngi leen koy fay. Seen bourse.
Waaw.
Mais bor ba amal loo ciy dugal rek. Moratoire boo xam ne da nga cay dagg tuuti tuuti.
Moratoire, waaw. Solution mënut a ñàkk ci loolu.
Loo leen waroon a fay, doubler ko sax s'il le faut. Bu nee nag lépp lañ soxla, Ngeen xamal leen ne lu mënul nekk la. Wala nga def ko ñaari parti, ñi soxla seen bourse ak liñ leen di avance ca bor ba, ñëw leen ngeen jël. Dana am ñu jël sax au moins. Mais am na loo leen di convaincre, il faut le faire.
Bien sûr, am na solo bu baax a baax. Mu nekk situation bu nga xamante ne nii c'est vraiment déplorable. Dañuy jaalewaat famille wu Abdoulaye Ba, di masawu way juróom bu jigéen, parce que ñu ngi xamal ne way juróom bu góor dafa gaañu. Donc moom la peut-être yaayam yi yaakaaroon ci mu ne jàng gi mu nekk, mu réussir si ba mën koo dimbali. Mu nekk situation bu nga xamante ni bu métti la, di ko di massawuwaat famille am, di ñaanal yaayam Yàlla may ko xolu muñ, di ko ñaanal mu yeggalee ndawam àjjana firdawsi, di massawu ñi nga xamante ne dañu see am ay blessures. Waaye pour information, peut-être gouvernement bi dinañ janoog taskatu xibaar yi tey à partir de 16 heures. Donc muy ministre de la Justice, ministre des Forces armées, ministre de l'Intérieur ak ministre de l'Éducation supérieure. Ñoom ñi fas yéene ñoo janoog taskatu xibaar yi tey. Dinañ xaman, xam naa peut-être dinañ seen ay leeral ci situation bi, lan moo waral force de l'ordre yi dugg ci campus social.